Émission Leral Art avec DJ Omzo, l'animateur 5C Pro, tous les samedis à partir de 17h sur Leral TV.
Merci beaucoup mbokki internet yi nga xam ne yéen a ngi suivre Leral TV. Dal leen ak jàmm, ñu ngi leen di remercier bu baax, di leen nuyu, di leen gërëm, am mbégte, contentement ak plaisir dellu si waat seen émission bi nga xam ne moom tuddee seen émission Leral Art. Tey nag ñu am plaisir dalal ki nga xam ne moom la ñuy wax Leuz Baol. Leuz Baol nag di sunu naataangoo bu baax a baax, di koo xam ne mën nañ ni, xaw ma nan lañ ko mën a tuddee, activiste la wala en même temps aussi itam di koo xam ne daal vraiment mi ngi ci milieu showbiz bi di liggéey liggéey bu am solo. Donc su dañ koy jox mu nuyoo, ñu dugg ci waxtaan bi. Leuz, maa ngi lay nuyu, di la ziar.
Maa ngi lay fay, DJ Omzo, journaliste bu mag, di la jox sa wàccuwaay bu baax a baax. Voilà, di am mbégte bu baax ci dalal bi nga xamante ni dalal ngeen ñu ko ci site bi di Leral TV, di télé bu mag bi moom tamit bi nga xamante ni gars dañ koy bàyyi xel seen émission Leral Art. Am mbégte bu baax fas yéene partagé ak yow li nga xamante ni moo di émission bi, waaye tamit di nuyu kilifa gi, DG, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko jox wàccuwaay moom tamit, borom xaalis bi.
Merci beaucoup, contentement ak mbégte, suñu xarit la vraiment. Tey moom la ñu am mbégte di jégalu bu baax a baax ci absent bi nga xam ne amoon nañ ko. Donc di remercier bu baax mboolem ñi nga xam ne ñoo jàpp ci émission bi, suñu sponsor yi, di gërëm Cheikh Ibra Diaw moom itam, macha Allah, di nekk fële ca marché Ocass, di def ñaw yu mucc ayib, macha Allah. Yéen ñi nga xam ne da ngeen a bëgg a solu, def ay près du corps, wala ngeen am mariage wala sax baptême, lépp loo xamante ni rek soxla lu ngeen ko, bu ngeen demee ci moom dina leen defal li nga xam ne mooy li ngeen bëgg vraiment. Di ko gërëm bu baax, waaye di gërëm bu baax TCM Bamba Tall, moom itam ñu ngi koy remercier bu baax, borom dàll yi rafet yi nekk fële ca marché Ocass. Dàll bu ñu sol rek vraiment moom moo ko defar, fii ci réew mi la koy defaree. Donc nekk jeune boo xamante ni bu ambitieux la, bu bëgg boppam. Alors Leuz, bon, ñu ginnaaw nuyoo bi, vraiment dañuy lay kontaane ci invitation bi. Li ñu bëggoon wax Leuz Baol, nga ñëwaat tuuti ñi nga xamante ni miinuñu ko, Leuz Baol exactement.
Waaw, Leuz de benn jeune la rek boo xamante ni, comme ni ma koy faral di waxee, juddoo ci dëkk bi wala ci réew mi, màggee ci réew mi, di ñaan Yàlla aussi jariñ réew mi, loo xamante ni itam ñoom ñëpp kenn ku nekk mën na ci gis boppam. Mu nekk benn tur boo xamante ni xam naa yaa ma koy laaj léegi nii. Tur la boo xamante ni tamit ñu bëri dañ ma koy poser question, mais nekkul lu garaaw loo xamante ni dañuy dem di chercher ji ailleurs. Nekk na loo xamante ni, waaw, nekk na loo xamante ni ay prénom la yuñ dañ ñu jox bi ñu nekkee ci école bi di jàng. Ñu daan ñu wooyee Leuz. Bi ñu demee ba nga xamante ne intégré nañ ci milieu bi, milieu média bi, ci lañ daal di boole ci Bawol ji.
Bawol bi.
En tant que doomu Bawol daal ci def Bawol, loolu moo waral Leuz Bawol ji rek, mais nekkul benn affaire boo xam dañ koy chercher ji ay mots ay.
D'accord.
Noonu daal.
Comme ni ko sama gars yi di defee rek, sunu classe gi ak ñi nga xam ne ñooy tiktokers yi ak sama xarit yi, jeune artistes yi, di nuyu bu baax Yatma, maa ngi koy bégg bu baax. Xam naa incha Allah weekend prochain di ngeen ko am fii. Donc Leuz, say activité lan la? Bon, bu ñu wax xamee dëgg-dëgg Leuz ak période ak nom bi dëgg-dëgg exact, say activité lan la?
Waaw, ñun suñuy activité moom daanaka média bi la, lépp ci lañ koy daal di tënk rek, parce que journaliste lañ en même temps technicien lañ ci rajo Bawol Média FM, nekk Mbàkke Tabla Thiabi 88.5. Foofu la ñuy daal di yëngoo. Ñu nekk fa journaliste, en même temps ñu nekk fa chroniqueur, nekk tamit technique. Ñu ñooy chef technique bi ci li nga xamante ni moo di rajo ba. Actuellement loolu mooy suñu ambition yi nga xamante ni moom la ñu visé. Le reste nag moom autre chose la wala loo xamante ni peut-être dikkaguñu ci. Mais actuellement daal foofu lañ nekk.
Merci. Donc ni mu ko waxee, moom technicien la, donc nekk animateur en même temps, autant pour moi nekk journaliste aussi, en plus nekk chroniqueur. Leuz, nga boole yu bari yooyu en tant que jeune, donc loolu nan la la dikkee en même temps aussi tamit ak say en tant que technicien, nekk loo xam ne métier kese la, nga boole ko journaliste moom itam nekk métier kese, nga bëgg koo boole yooyu yëpp ci milieu bi, nan nga dundee loolu?
Waaw, loolu de du metti, parce que li ci ëpp solo mooy engagement bi ak amour bi nga xamante ni am nañ ko ci média. Moo waral yooyu yëpp, parce que bu fekkoon ni dañoo jël benn objectif ne lii rek la ñu gëm, bu boobaa loolu rek la ñuy gëm, waaye amour la loo xam ne daf ñu dikkal. Tey jii bu ñu toogee ci média sax, des fois daf may poser problème, poser question naan lu tax ma toog ci, parce que nekkuloon objectif. Bi ma toogee ci banc bi di jàng, jàpp mu ne woon damay nekk nit koo xamante ni aussi damay toog ci média di wax di def, wala ma nekk technicien genre. Kon yooyu yëpp bu dikkee rek, Finalement amour bi moo ñu mujjee wuy si bi nga xamante ni am nañ ko ci gëm ko, moo ñu wuy si ba tey ñu nekk ci. Mais jafewul a nekk, parce que ñaari mën a ànd la tamit, ndax jamonoy wax du jamonoy pousse bouton, waaye jamonoy pousse bouton itam du jamonoy wax. Loolu la rek moo tax bu ñu nekkee ci jamonoy wax ji dañuy wax, bu ñu nekkee tamit ci jamonoy pousse bouton yi xëcc ak xool leneen lu ñu war a defar ak lu ñu war a defar tamit, bu boobaa tamit dañ cay nekk rek.
D'accord, alors merci. Loolu gis nga ko, comme loolu mën nañ ni jeune talent la vraiment. Donc kon ndaw ñi nga xam ne ñoo bëgg a mel ni moom, wala ñi nga xam te ni ñu ngi ci yoon bi, gis ngeen ko, méttiwul. Noonu la ko waxee, jamonoy pousse bouton, jamonoy def journal ak ànd plus loolu. Mais actuellement fi nga nekk, fi ñu nekk fii ci nga xam ne moo di département bi, surtout ma milieu bi nekk milieu bu danger aussi tamit, am ay jafe-jafe yu bëree bëri. Actuellement boo ñu doon wax li nga xam ne mooy wàllu média, lan lañu mën, lan nga ci mën a wax ci li nga xam ne mooy ñoom li ñuy dund seen ay jafe-jafe, en plus it li nga xam ne moom la ñuy dégager en tant que jeune aussi, Leuz?
Waaw, média bi de metti na d'une part ci côté bi ñu nekkee, parce que média moom, ku nekk xam na li ko tënk mooy wax ak di diffuser. Dafa war di wax, mais aussi dafa war di montrer ay image. Te loolu yëpp dañu ci tënku. Lan moo tax ñu ci tënk? Mooy d'une part image bi nga xamante ni ñun dañ ko war di monter, maanaam image bi nga xamante ni ñun dañ ko war di wane par rapport ak li nga xamante ni moom la gars yi di bëgg ñu koy wane, c'est diamétralement opposé. Bu fekkee ne da ngay liggéey, nga xamante ni yow lii sa job la, forcément da nga war di wane image bi, parce que daa am ñu ko soxla, ñu toog di ko xaar. Parce que ñun li ñu définir mooy que ñun dañuy jëli information di ko jox askan bi. Ñun loolu moom moo ñu tënk. Léegi bu fekkee dañuy dem jëli information war ko jox askan bi, mais information bi ñu jëli dañuy am problème pour jox askan bi. Pourquoi? Parce que gars yi ñun ñu ngi xaar nga dugal ko, ñu ne ci dëkk bu sell bi mu nekk muy dugal image bi. C'est-à-dire que jafe-jafe yooyu rek problème la.
Mais en tant que journaliste wala koo xam ne jàng na métier am, di am information, di am loo ci bañ a jàllale ak yéen, est-ce que tam loolu tamit système la wala tamit?
Libre. Non, demewul noonu. C'est-à-dire que dëkk bi ñu nekk mooy spécial. Xam nga boo nekkee ci dëkk bi spécial boo xamante ni moom dafa am ay réalité boppam. Réalité yi mu yor bokkul ak réalité gars yi. Donc da ngay tënku ci ay réalité am, donte ni sa liggéey nag moom dafa généraliser lépp, bàyyiwul benn gox, bàyyiwul benn secteur. Mais yow sa bopp, fi nga nekk moo la tënk. Fi nga nekk nag, bu fekkee moom moo la tënk, il faut que nga tënku ci loolu, parce que lim la tënk tënku la ci yow kese. Donte ni yow journaliste nga, ci média nga yëngu, mais ni mu la tënkee noonu la tënkee keneen koo xamante ni aussi mu ngi liggéey leneen.
Ci beneen.
Voilà, marchand ambulant ba nekk ca marché ba di jaay daf ko tënk comme ni mu tënkee ñëpp nag. Nga xamante ni loo xamante mënul ñàkk la, da ngay obligé respecté ko, donte ni nag dafay am loo xamante ni mënul ñàkk, parce que sa liggéey daf koy soxla, te askan bi nga xamante ñoom nga bokkal tënk bi dañuy soxla loolu. Loolu il faut que des fois ngay sacrifier wu nag di joxe loolu. Mais li nga xamante ni mën na xaar, wala li nga xamante ni kenn waru ko wane aussi, da nga koy téye. Mu am beneen méthode boo xamante ni tamit mënees nañ ko ci joxe, parce que tey bu fekkee ne da nga gis saaga ne lii saaga la, je pense dañ naan rafetul ci dëkk bi. Mais bu fekkee da nga gis kii saaga, nga mën ko waxee neneen noo xamante ni peut-être ka toog di la déew dana xam ne kat yow li nga bëgg expliquer saaga la, mais jaaroo ci saaga bi, loolu tamit lu rafet la. Mais du question de tamit nag noo ko jëlee fële rek noonu koy joxee comme ni ko gars yi di joxee yeneen kii. Bon, loolu tamit moom day xaw a doy waar.
D'accord, loolu sunu culture générale la sax en général, ndax Sénégal moom noonu la baaxoo, ndax sunu ay ni ñu yaree moom, surtout que ak ni ñu bindoo, dañoo nekk loo xam ne dañoo mën a sensé kii daal, ñu koy mën a expliquer noonu. Donc côté boobu tam, mais en tant que journaliste tamit, nga dem ba am yenn information yi, donc di ko tëj wala nga di ko xool noo koy jàllale aussi tam, est-ce que war na tamit en tant que journaliste? Ndax bi ngay def formation wala fi nga génne ci école journalisme yi, est-ce que tam jàngal nañ la loolu en tant que journaliste, li askan bi di xaar ci yow, Leuz?
Waaw, journaliste dafa am ay information yoo xamante ni, comme ni ma koy faral di wax, y a des non-dits. Dafa am loo xamante ni kenn du ko wax. Même boo ko yoree yow sa bopp sax doo ko wax, parce que la la ciy xaar bari na. Même bu fekkul loolu sax, yow fi nga tënku rek, mais la la ciy xaar bari na. Mais dafa am information yoo xamante ni aussi da nga ko war a wax. Xam nga tey dafa am information secret. Peut-être tey man am naa information boo xamante ni tey moo mën a permettre yoon mu def liggéeyam, man ma divulguer information boobu, kon yàqal naa yoon ca la nga xamante ni waroon na ko def. Kon sa liggéey permettre la yow nga joxe information boobu, mais jot nga ko xam nga ba téye ko sa loxo, mais amoo sañ-sañu joxe ko, parce que boo ko joxee da nga yàqal yoon la muy liggéey, te yoon waroo koo yàqal. Boo gisee arrestation yi des fois muy am ci ñenn ñi, yoon jóg ne ah, daa diviser secret yu warut a joxe. Comprendre nga? C'est-à-dire que loolu dafay am des fois, maanaam nga diviser secret yoo xamante ni tey ci la yoon mën na sukkandiku pour mën a am li mu bëgg, pour matal enquête am. Yow nga diviser ko, enquête ba dootu ko mën a agir. Finalement da nga koy yàqal. Ak yeneen ak yeneen yoo xamante ay information la yoo xamante ni information personnelle, information yoo xamante ni tamit donte ni yow yitteel na la ba nga am ko, mais finalement da ngay xam ne boo ko diviser, kee soxla ko, kële soxla ko, loolu tamit daanaka nga téye ko sa bopp moo gën. Mooy liñ naan loo nekk nekk journaliste, liñ naan journaliste liggéeyam lay def, comme ni ko booy di waxee. Mais dafa am loo xamante ni nag journaliste moomu ko. Donte ni nag Ñëpp séntu nañ ne moom loolu, mais loolu moom du cëram moom.
D'accord, donc loolu la ja, loolu la. Bon, voilà, donc mu ni loo xam ne lu doy waar la. Donc en tant que bu ñu nekkee ci réewum Sénégal di dund loo xam ni peut-être dem nga ba nekk journaliste, am na loo droit, am nga droit sax di wax yenn mots yi, kon war nañoo xalaat réew mi. Mais situation Sénégal, Leuz, buñ ko waxee, donc xam naa du ñàkk yaa ngi am nga information en tant que journaliste. Donc gis ngeen li fi xewoon fan yi muy radiation Ousmane Sonko. En tant que chroniqueur, lan ngay wax ci loolu?
Waaw, loolu de moom comme ni ko gars yi jàngate rek, parce que radié nañ Ousmane Sonko ne ko bokkatoo ci liste yi. Waaw, gars yi ne lu tax ñu radié ko, ñu ne parce que moom dañ kaa condamné lii lee la. Xam nga Sénégal moom réew politique la moom, dañuy politique. Mais li ma ci jàngate mooy dafa am yu wuute yu bari, te fi may njëkkee sax mooy kaddu bi nga xamante ni Madiambal Diagne yëkkati na ko, su ma juumul démb, xam nga barki démb ci àtte bi, j'espère barki démb.
Bien sûr.
Moom dafa wax ne ki nga xamante mooy juge mooy àtte, rakkam adjoint maire la ci maire bu Ziguinchor. Mu tudd, su ma juumul, El Hadji Saliou Ndiaye la wax.
Saliou Ndiaye, effectivement.
Xam loolu d'abord moom c'est faux. Donte ne am na rakkam boo xamante ni adjoint la. Mais aussi kooku du premier adjoint, tuddul Saliou, Sayer la tudd, El Hadji Sayer Faye la tudd. En plus moom mu ngi nekk 16e adjoint, 16e adjoint la nekk. C'est-à-dire que kon kooku premier adjoint bi nga ko waxoon nekku ko. Tuddul aussi Saliou. Loolu nag ci la ñi nga xamante ni tey mooy avocat yi Ousmane Sonko, avocat yi état bi sukkandiku ba ne ah ñun kat lii juge bi àtte d'accord ñu ci, kon ñun dañoo war a defaat recours. Xam nga ñoom waruñu def appel parce que fa appel amu fa, recours moo am. Mais li nga xamante ni d'abord bala ñuy dem ci recours bi, li nga xamante ni juge bi def na ko, man li ma jàpp d'abord mooy dafa honorer ñi nga xamante ni mooy justice. Pourquoi? Parce que boo xoolee tey suñu justice, muy yow, muy man, muy keneen ak keneen, ñu bëri dañu am doute ci moom. Problème day am, ñu ne waa est-ce que justice dina ko àtte comme ni mu ko war a àttee? Ñun ñëpp loolu la ñuy pensé. Kon tey bu ñu nee bu benn juge dikkee, le cour suprême wax, moom mu dikk affirmer ko daan ne ah moom kat li mu wax man loolu laa gis, gisuma leen loo xamante ni peut-être permettre na ñu mën a radier Ousmane Sonko ci liste yi ba du mën a bokk ci élection. Moom mu dikk confirmer loolu. Comprendre léegi kon moom bu ko confirmer, c'est-à-dire que permettre waat na nit ñi nga ñi daan balaame justice, justice amaat place bu mën a taxaw, muy lan? Muy justice kat mu ngi fi mu war a nekk. Ndax fi mu war a nekk la nekk, parce que àtte na li nga xamante ni ñëpp booloo woon nañ ne lii waruñu ko ci radier. Parce que ñëpp ñi nga xamante ni ay nit droit la, ñëpp nga xamante ni kat ñi boo leen dégloo wala boo leen xamee dëgg, di nga xam ne amuñu parloo ci li ñuy def. Ñëpp biñ àttee li ñu mën a wax, bi ñu waxee seen xalaat ci yoon, li ñu wax mooy maanaam justice, li ñu wax mooy maanaam justice amuñu fenn fu ñu mën a sukkandiku ba radier ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko ci liste yi. Moom mu dikk confirmer loolu tamit. Kon c'est-à-dire que day permettre ne ba tey am na juge yoo xam ne ñu ngi def seen liggéey.
Def seen liggéey.
Donte nag gars yi moom dañu balaa muy justice moom, mais am na juge yoo xam ba tey dañoo diñ, ñu ngi def la ñu war a def. Mais quant à buñ dikkee ci verdict bi mu wàccee, li may wax rek, li ñu naan L45 boo ca demee permettre na, L47 boo ca demee permettre na Ousmane Sonko jot ay fichier pour mën a def dem parrainage.
mën a Parrainage.
Waaw, ba pour mën a dem parrainage, xaw ma ay DAF, xaw ma mooy mandataire am.
Mandataire.
Kon kooku am na sañ-sañu mën a jot, très bien, am na sañ-sañu jot ay parrainage am pour mën a def parrainage. Maa ngi doon déglu information bi léegi, mais xam naa finalement la mu fa jëlee xamaguma ko. Mais en tout cas ñoom am nañ sañ-sañu def recours ñoom tamit. Ñoom parce que bu ñu defee recours, cour de cassation la ñuy dem pour mën ko faa régler. Mais nan lañ ko fay régler? Est-ce que bu ñu demee pour recours bi dañuy demaat au fond du dossier? Non, non. C'est-à-dire que li nga xamante ni tey juge bi wax na ko, lenn lañ ci man cour cassation bu ñu fa demee, cassation bu ñu fa demee, li ñuy àtte mooy est-ce que le juge bi wax ci yoon la ko teg, maanaam ci droit. Ñoom dañuy dem xool code bi bii lu mu ñu permettre, lu mu wax fii, est-ce que moom ci la sukkandiku pour mën a àtte. Mais nekkul ne dañuy delluwaat ci fond bi, au fond du dossier pour tasaat ko pour mën a àttewaat. Te c'est-à-dire que bu fekkee ne foofu la ñuy sukkandiku pour ñoom ñu mën a am audace pour mën a valider que ne Ousmane Sonko du bokk. C'est-à-dire que kon dafay nekk benn affaire boo xamante ni du mën a nekk, ndax juge bi waaye diwul laa jàpp, waaye deeg toog ñëpp di xaar mu wàcce verdict, mu war a sukkandiku ci droit, ci suñuy article war cee àtte, sukkandiku ci dem di àtte ci la ko neex. Kon moo tax ma xam ne ma jàpp ne bu fekkee juge bi na meloon la mel, en plus ñoom tamit ñu war a sukkandiku ci droit bi juge bi àttee, jàpp naa ne ba tey verdict bi li muy doon mooy que Ousmane Sonko am na sañ-sañ jot ay fichier dem def parrainage pour mën a bokk.
Mais est-ce que Leuz tamit benn question foofu, ndax am na question yu bari yoo xam ne peut-être que pour ñu waxtaane ko, ndax Ousmane Sonko en tant que li mu def fii ci Sénégal ak fi mu jot a jaar ak li ñu koy toppee lépp, tax moom it est-ce que am na droit mën a bokk ci li nga xam ne mooy élection yi, comme ni mu defoon recours dem ba fële ñu gàntal ko lu ni mel, mu dellu si waat defaat recours pour dem fële ci Ziguinchor ñu Defal si sa Sabassy Faye, mu nangul ko, ñu dugalaat ko ci DGE, mu demaat jëlaat li nga xam mooy fichier parrainage am. Est-ce que tamit loolu d'accord, mën nga cee d'accord ak?
Xam nga Ousmane Sonko amagul peine définitive. Te peine définitive boo ko amagul ba tey, lu la mën a permettre doo bokk ci élection boobu?
Digganteem ak Adji Sarr kay xanaa.
Waaw, peine digganteem ak Adji Sarr, digganteem ak Adji Sarr.
6 mois.
Contumace la.
Contumace.
Contumace, ñëpp xam nañ li mu signifié. Ñun ñu jàngul droit ak ñeneen ak ñeneen ñëpp tekkal nañu ko lan mooy contumace. Nit ki yaa ngi koy jugé, mënoo jot ci moom, condamné nga ko. Mënoo jot ci moom, nga condamné ko contumace. Contumace nag, li mu signifié mooy heure moo ko tegaatee loxo, maanaam jeena, dañuy demaat attewaat ko. C'est-à-dire que nag ñoom fi ñu essayé nu ñu mën a attee Ousmane Sonko, Ousmane Sonko nekk biir Dakar, ah, ñoom ñuy atte affaire bu Dakar mën a sàggan ba Ousmane Sonko ñëwul ñu atte ko, bañ toog ne dañ koy atte contumace, loo xamante ni bu ñu demee tegaat Ousmane Sonko loxo, loolu day nax na sax, maanaam beneen atte mooy amaat. Comprendre, ñoom foofu lañ essayé. Kon c'est-à-dire que maanaam Adji Sarr, Ousmane Sonko, loolu permettre Ousmane Sonko
Mais dossier ak Mame Mbaye Niang aussi tamit, loolu tamit gaal kii la ci ceeb bi.
Dossier Mame Mbaye Niang, loolu temporaire la.
Temporaire.
Maanaam temporaire nekkul loo xamante ni tey 5 ans la, su ma juumul. Temporaire 5 ans la. Te imaginel tey bu ñu sukkandikoo waatee comme fi ñu nekkoon ci wàllum yoon.
Ci wàllu yoon.
Ba tey bu ñu indiwaatee yoon, amuñu lu leen mën a permettre, te ci lañ mën a sukkandiku nag. Comme ni ma ko doon expliqué la fois passée. Ci lañ mën a sukkandiku pour jéem ko daaneel. Mais dafa nekk loo xamante ni ñoom tamit dañoo def ñaari yoon li ñuy wax appel.
Appel.
Recours, suma juumul.
Recours, oui.
Da def ñaari yoon recours. Ba tey loolu dafa taxaw. Maanaam dafa li ñu naan tàggatéem bi ba tey moom féeteegul boor. Wax ji li bëri bëri, dossier Mame Mbaye Niang, Ousmane Sonko Kon maam foofu dañ naan ba tey peine amu fa.
leeragul nañ bëgg a leeral.
Maanaam peine amu fa boo xam ne mën na ko permettre ñu ne du bokk. Kon ñaara ngi ni yoo xamante ni amu fa benn peine bu ko mën a permettre que Ousmane Sonko du bokk. Actuellement nii mu ngi ci kaso bi. Kenn condamné ko, dañ ko mandat dépôt.
Mais est-ce que tamit sa xel avant, en tant que analyste, nekk chroniqueur tamit, da mën nga d'accord ne Ousmane Sonko mën na bokk élection 2024 yi? Est-ce que tamit loo xel nangu na ko?
Waaw, ah, actuellement nii fichier kay boo ko jotee, li nit ñi jàpp mooy ni Pawlish Mbaye doone candidat, doone demee jëli fichier am, kin bis jëli fichier am, ak keneen ak keneen jële fichier am, Ousmane Sonko bu jëlee fichier am, loolu ngay jàpp rek.
Est-ce que loolu tamit la du manipulation pour askan wi? Ndax waa Pastef, ñoom ex Pastef sax lañ mën a wax, ñoom tam très souvent dañuy dominer askan wi ci terrain bi ci wàllu communication. Est-ce que tamit loolu tamit xel nangu na ko? Bu Ousmane Sonko jotee fichier am tamit, yoon mën na gant, mën na d'accord que ni kii mën na doon.
Xam nga Ousmane Sonko mu nekk ci kaso bi, teewul de, teewut a bokk, teewut mu bokk ci élection. Est-ce que xam nga loolu?
Oui, bien.
Parce que kenn condamné wu ko, moom dafa nekk ci kaso bi, ñu placé ko mandat dépôt. Lañ ko def, bàyyi ko fa. Ousmane Sonko actuellement nii, li may wax mooy même moom nii kenn waxagul ne Ousmane Sonko lii mën na koo tee ci bokk ci élection.
D'accord, en tant que si dogalu daal.
Waaw, lenn lañ jàppoon ne mën na koo tee bokk ci élection mooy dañ ko radié woon ci fichier yi. Ci liste yi. Comme que radié nañ ko, juge bi ne ah, ki ñu radié woon kat gisul leen loo xam ne war na mën a permettre ñu radié ko. Kon kii nañ ko dugalaat, te bu dee nañ ko dugalaat daar daar, dañ ko dugal. Buñ ko dugalee daar daar ba même bu ñuy def ok nañ ko wax recours.
Recours.
Dañ koy dugal. Gars yi dem defi seen recours.
D'accord, encore ñoom it.
Voilà, mais buñ ko dugalee, kee day dem jëli fichier, dem def parrainage. Parrainage am bu ko defee, ñan ñoo ci des? Conseil constitutionnel moo ci des pour régler loolu. Lan la koy daaneele? Moom la.
Moom la.
Mais actuellement nii, muy Bougane Gueye, muy Amadou Ba, muy ku mu ci mën di doon, ni libre noonu la Ousmane Sonko libre. Kan mooy àtte jamono ji? Mooy Conseil constitutionnel, moo xam kii dem, mooy décider.
Mooy décider.
Mais actuellement nii kenn ku nekk am nga sañ-sañu dem wuti say parrainage. Bu fekkee Ousmane Sonko tamit moom, li may faral di wax rek, moom gagné na benn côté boo xamante ni askan bi mooy même moom bu demul sax pour sàkku ji parrainage, gars yi mën nañ ko indil parrainage, parce que moom dafa am loo xamante ni li may wax rek, day am lu Yàlla may nit. Peut-être loolu ñun dañ koy nangul, keneen ak keneen nangul ko, muy li ko Yàlla may. Muy am na ñenn ci askan bi. Occupé na place publique yi. Occupé na stade yi, te kenn mënu ci dara. Te mu ngi ci biir kaso bi. Moom mooy débat public bi. Foo dem moom la ñuy débat, te pourtant mu ngi ci kaso bi.
D'accord, loolu moom Yàlla moo ko may. Moom Ousmane Sonko, ex parti Pastef vraiment. Alors Leuz, kon xam naa peut-être duñ duggaat ci élection présidentielle 2024, ñuy dugg ci wàllu politique, ndax émission bi lépp la lamboo. Jeune talent yi, moom itam prouvé nekk activiste, en même temps nekk journaliste. Dañuy dugg ci actualité yi, wax ci li xew yi nga xam ne moo xew ci réew mi. Donc élection présidentielle 2024, gis nañ tamit li nga xam ne moom moo di gars yi, ku nekk taxaw samp sa ndënd. Leuz, lu toll ci bi ñu mujjee xool sax statistiques yi, nee nañ toll na ci 230 ak lu teg. Est-ce que tamit en tant que réew mu ndaw mu toll ni Sénégal, nous sommes 15 wala 20 millions d'habitants, ku jóg rek ne candidat la, est-ce que tamit candidat yi déjà sérieux nañu, Leuz?
Waaw, xam nga Waxoon naa fi, nee naa leen ñun parrainage bi ñuy imposer moo yàq lu bari. Su ma ko waxee nag, ñu bëri dañuy ree. Xam nga tax ñuy ree? Maanaam su ma nee suñu ne candidat daa bari, ma ne parrainage bee tax. Ñu bari dañuy ree, te pourtant bu ma dikkee expliqué di nga comprendre tam wax ko. Ndax boo xoolee parrainage yi, c'est-à-dire que yow am nga sañ-sañu jóg dem. Bu la ko say at maye, am nga sañ-sañu jóg dem ne damaa bëgg a nekk candidat, jox la sama fichier.
Bien sûr, oui.
Buñ la xoolee nga nekk ci liste bi, dañ lay jox sa fichier.
Effectivement.
Ak noo mën di mel. Mais imaginer tey bu ñu ne woon kat tey caution tey, maanaam pour nga laaj fichier, da ngay dugal caution tel pour mën a am say fichier.
Tel nangam.
Mais est-ce que Pawlish Mbaye dina dugal? Du dugal.
Non, non.
Est-ce que Queen Biz dina dugal? Ak ñeneen ak ñeneen duñ dugal. C'est-à-dire que xam nga la mooy problème? Moo day yombal askan bi nit ñi. Léegi nag gars yi challenge lañ ko jàppee, parce que Sénégal ku ne xam ne réewum challenge la, loolu moom ñëpp dañ koy nangu. Gars yi challenge lañ ko jàppee, ñi naan ah, te pourtant dañ leen di bind ci taarix.
Mais bien sûr, est-ce que loolu jàpp na ko ndax dañu naan Leuz Baol nekkoon na ci
Bokkoon na, très bien. Pawlish bind na taarix. Pourquoi bind taarix? Parce que Pawlish tey mënatoo lim ñi bëggoon a nekk candidat te bokku ci.
Non, candidat yi te boole
Même bu demee conseil constitutionnel ne ko yee amoo parrainage, doo bokk. Sax moom bokk na ci taarix parce que jéem na, tenté na.
Effectivement.
Exactement. Léegi kon c'est-à-dire que challenge la boo xamante ni maanaam lépp lu ñu ko permettre mooy gouvernement bu juum côté boobu. Muy wàllum parrainage bi ñu imposé.
Système parrainage.
Voilà. Parrainage bi, parrainage nag da daan am bu njëkk. Mais nii ñu ko defalee nii moo baaxul.
Pourquoi pas baaxul?
Waaw. Ah, firnde bi wax naa la ko léegi. Parrainage nii, kee mooy jàll, kii du jàll, kee du jàll, loolu fi am.
Mais est-ce que tamit du jëm ci wàllu kii bi, nu ñu koy wax sax, ci caution yi ñuy indeeg yooyu noonu, ci la ñuy dégager?
Xam nga tey caution. Xam nga tey caution ba bu ñu nee tey pour nga jël say fichier dem parrainage, da ngay dugal sa caution d'abord.
Avant tout ba pare.
Waaw, avant tout da ngay dugal sa caution. Mais est-ce que tey gars yi dañ am sañ-sañu di ko dugal? Mais tey bu fekkee dañ ne parrainé ji leen, daw leen parrainé ji, gars yi daw parrainé ji dikk am. Pawlish moom xam naa ne moom du wàcc terrain bi, ak ñeneen ak ñeneen, xam naa ñu bari ñu du wàcc terrain.
Sonal nga Pawlish de.
Non, du wàcc terrain ak ñeneen ñu bari duñu wàcc terrain pour dem di wuti parrainage parce que xam nañ seen bopp.
Effectivement.
Mais liñ ci bëgg am nañ ko ci pare. Mais imagine tey bu ma la cité ku mel ni Bougane Gueye, nga xamante ni tey moom kenn ñu métti naataan bi, ndax Bougane Gueye war naa mën a matal parrainage ci réew mi. Mais toujours bu ñu demee élection dañ koy téye ndax parrainage. Xel nangu na ko. Kon c'est-à-dire que benn sélection lay am. Yow yaay dem, kii mooy dem, kii mooy dem, ñee ñooy seetaan. Loolu moo fi am. Élection présidentielle 2019 confirmé na ko.
Effectivement, loolu moom.
Confirmé na ko. Ñii ñooy dem, ñii ñooy toog.
Waaw, loolu moom.
Résultat yi bi mu waaj a génn, diw génn ne pourcentage bi nii lay demee, noonu la demee. Loolu moo fi am. Loolu moom xam nga dafa am loo xam ne terre à terre la, ñun ñëpp ñoo ci teg Te loolu moo fi am.
Bien sûr, oui.
Moo tax parrainage bi nañ ko soppi, baaxul.
D'accord Leuz. Bon, di am mbégte di leen rappeler yéen a ngi ci seen émission Leral Art fii ci Lery TV, ci gërëm Leuz Baol, moom lañ tey am aujourd'hui, am content ak plaisir dalal ko ci kàddu gi DJ Omzo, l'animateur 5 Pro. Maa ngi ziar Fallou moom itam, di ko béggee bu baax, alias Xale Mag, vraiment di ko féliciter bu baax a baax, moom itam artiste la, doon jeune bu am ambitieux. Donc final bi nga xam ne moom laa jëloon fële ca ginnaaw daaru, di ko remercier. Alors Leuz, xam naa tamit dañuy dugg ci li nga xam ne moom moo di bon voilà, wala bala ñoo génn sax, yow déjà ban candidat bu sérieux ci élection présidentielle 2024 yi?
Ah, da nga maa bëgg a dugal.
Mais question la rek.
Da nga maa bëgg a dugal. Da nga maa bëgg a dugal.
Question la rek.
Candidat bu sérieux moom, xam nga.
Parce que déjà yow yaa ngi yàq kii mu tuddee sax, nañ ko mën a tuddee.
Pawlish.
Pawlish Mbaye moom xam naa déjà moom candidat bu sérieux, mais Leuz nag.
Gaa yi ne Gaa yi ne pour nga nekk candidat nga mën laak français, mais Pawlish mënut laak français.
Sérieux na de. Mais Pawlish mën naa, mais Pawlish mais mën naa jàng tamit quand même peut-être.
Pawlish mënut laak français, mais temps yi de moom mu nga waxee nit moom sama waa ji, maa ngi koy nuyu bu baax moom Pawlish. Di ko ziar.
Pawlish Mbaye Voilà, di ko remercier moom itam, di artiste en même temps aussi tamit di ko féliciter encore. Alors bon, comme dugg nañ ci allez artistes yi sax, xam naa peut-être dañu daal di potoxlu foofu. Donc gis nañ benn, mën nañ ni lu gëjoon a xew sax ci Sénégal, ndax ku wax rap tamit gis ni rap bi xawoon na niveau bi wàccoon na tuuti, waaye mu gis ñaari goos yoo xam ne ñu ngi yéegalaat niveau bi, ku ci mel ni Ngaaka Blindé ak ki nga xam ne moom moo di waa Akhlou Brick Aara. Tamit gis nañ ñoom itam fan yii ñu ngi def dip, ndax amoon na ñoo xam ne bu ñu masaan a dugal vidéo du am yenn nombre de vues yi, mais ñoom gis nañ suñ dugalee vidéo askan bi dañ leen di xaar. Déjà sax buñ génnewul ba démb démb ñu ngi naan Ngaaka génneel génneel, parce que sa waay mu ngi lay dominer. Leuz, lan nga gis ci loolu? Lu rafet la wala aussi tamit fi ñu jëm ak moom? Parce que ñu ngi dégg Ngaaka naan le 2 décembre, xaw ma nag yaay lan moo xew le 2 décembre. En tant que ana chroniqueur, lan nga wax ci loolu?
Rab bi de xale ma nga war na woo mu toog fii di ci wax. Waaw, moom borom xam-xam la ci. Waaw, xam nga rab moom noonu la war a demee sax nag. Dafa war a neex parce que man toujours li ma gëm rek mooy nit ki la mu nekk moo koy innover boppam. Te tamit bu fekkee ne ñoom ñoo nekk ci kaw, man kay li may souhaité mooy Bu leen booy classé na ñu tontu booy. Man moom loolu laa ci gën a moom ma ci gën di
Mais ñi ciy boole ñoom seen yoon newu ci. Ay Aba mi genre, mais pourquoi pas, nañ bàyyi jàmbur bi.
Très bien. Man damay bëgg bu leen xale mag dóoree ñu fayu.
Oui.
Comprendre man loolu laay bëgg, nga xam ne ñoom dañuy doole Très bien, may doole booy yi quoi, ñu yéeg, parce que booy ay borom xam-xam la.
Moom lañu amee affaire daal. Mais bien sûr.
Mais fi ñu toll nii, wax dëgg Yàlla, gars yi li ñu soxla ñu ngi koy am. Maanaam ñi nga xamante ni dañuy déglu mélomane yi, noonu lañ koy waxee. Mélomane yi moom li ñu soxla ñu ngi koy am ci rap. Muy lan? Muy rap bi yëngu. Ñu xamaat ne ah, mu ngi fii, mu ngi neex, te pourtant ñi koy seq ay borom ay cadre lañ.
Effectivement.
Boo déglew seen i parole da ngay xam ne ay cadre lañ, mais day am clash moom bu safut da koy bàyyi. Man loolu laa gëm, nit ki moom lu muy def day saf wala mu bàyyi ko rek. Comme que ne clash bi mu ngi saf, man maa ngi seetaan. Comme ni ko gars yi di waxee rek, man maa ngi xaar sax ngaa ko moo war a tontu wala.
D'accord, bien sûr.
Waaw, maa ngi xaar ngaa ko tontu, mais le deux boobu.
Mais gars yi mi ngi yéex de, est-ce que sa waay du jéeg ci kawam nag?
Non, le deux bi, est-ce que gars yi tamit ñoom amuñu benn promotion bu ñu bëgg a dóor di ci Di ci profité gars yi?
Le 2 décembre. Gars yi bàyyi nañ ci xel de, waaw, lu bëri bàyyi nañ ci xel de, surtout aara.
Waaw, xam nga dafa mel, xam nga nag ñoom dañuy def seen liggéey.
Parce que dañ ko tudd tamit, waaw.
Parce que ni kee dikkee na le premier, xaw ma nu mu tuddati.
Moom it day fay.
Dip xaw ma ak keneen ki.
Waaw.
Maa ngi leen dégg ñu ne ñoom le premier la ñuy génne seen kii.
Le premier, waaw,
Mais est-ce que ñoom tamit amuñu le deux luñ programmé? Loo xamante ni aussi seen yëfu bopp la ñu bëgg cee jaay seen ay mbir.
Am na lu ci communication.
Mais en tout cas ni ñu def ni mooy yëngal affaire bi mu neex, ñu xam ne rap am na Sénégal quoi. Mais rap am na Sénégal te wane woo ko daanaka amul njëriñ, te clash day wane niveau nit.
D'accord.
Clash
Waaw, day wane niveau nit, dafa bokk ci hip hop aussi.
Voilà.
Même Cheikh Ahmed Cissé gis nañ ko tamit, moom tam mu génn di ci wax, di ci dugal affaire baati nag yooyu, mais moom est-ce que tamit du arrêté aussi quand même, mu baal ma.
Daa bëgg a ñibbisi.
xam
Daa bëgg a ñibbisi rek.
Sénégal moom nii rek la. Ah. Alors merci beaucoup Leuz Baol, ñu ngi lay remercier, di gërëm bu baax Cheikh Ibra Diaw Couture, di ko gërëm ci bon ni mu jàppee ci émission bi. Waa en même temps seen di tiis yi ñoom itam ñu ngi leen di remercier bu baax. Alors di gis seen présence ci liggéey bi ak seen facilitation ni ñu jàppee immigration clandestine. Leuz, sans plus tard, xam naa peut-être lu ñu def ci minute bariwul, gis nañ jeunes yu bëree bëri jóge fii ci réew mi dem di tukki Barça wala Barça, en tant que chroniqueur Leuz tamit.
Waaw, gars yi de.
Sénégal amatul ndaw de.
Waaw, gars yi dañoo bëgg a tukki. Xam nga réew day am fi muy toll. Dama ko doon wax la fois passée, nee naa leen kilifa bu nekk dafa war di moytu njabootam am soxla seen xel jéggi ko. Te boo xoolee Sénégal day mel ni foofu la toll. Ndaw yi ci bëree bëri duñ am soxla léegi ba xalaat sunu ay kilifay réew. Danaa wax la fois passée ne leen bu ngeen xoolee Touba sax, ñàkkul ne ñu bëri ñu ngi fi dëkk dem ci gaal gi. Ndax bërëb bu liggéeyukaay yu bari yoo xamante dafa fay seen biir. C'est-à-dire que du ñu poser question lan moo waral ndaw ñi di dem. Xam nga état toujours damay dal ci kawam. Gaa naan bàyyil état, da ngaa forod ak état. Non, du loolu. Man su ma dalee ci Ousmane Sonko, gars yi war nañoo dikk wax ci man ne ma da nga kaa contre. Su boobaa wax nañ dëgg, dama ko contre. Parce que man aw maa contre Ousmane Sonko, aw maa contre keneen ak keneen. Xam nga kan laa amal contre man? Président Macky Sall ak gouvernement. Man ñooñu laa amal compte. Ban compte la am ak ñoom? Mooy ñoom ndax ñoom li ñu leen dénk ñu ngi koy doxal. C'est-à-dire que Sénégal, question bi ñu war a poser mooy gouvernement bi du moins, question bi ñu war a poser mooy ndaw ñi di dem lan moo tax ñuy dem. Mais maa ngi doon séntu question ba, mais posé ñu question xam nañ posé. Ku ñu gisate nga dem dañ lay jàpp.
Dóor wala ñu.
C'est-à-dire que kon posé ñu question lan moo tax ñii di dem, te ñii di dem nii xam la moo tax ñuy dem.
Lan moo tax ñu dem?
Nit toog na këram, yaayam soxla 100 francs te muy magum jëm mënu koo faj. Ku dundul loolu rek mënoo xam.
Mais loolu est-ce que
Ñu bari dañ naan man problème kër du tax ma dem, mais ku dundul loolu rek mënoo xam lan moo tax gars yi.
Mais Leuz, naka yor 500 000 wala 700 000 dem fayee ko dem gaal, est-ce que tam 700 000 yooyu en tant que jeune boo toogoon fii ci réew mi?
Très bien, ñu bëri ñu ngi naan da ngay gis ku jël 700 000 dugal ko. Dafa am ñoo xam dañoo maar ci réew mi. Xam nga maar mooy koo xamante ni daj na lu nekk mënta def, mënta am, daj na lu nekk mënta am. Benn somme lay dem rek la fee. Maam gars yi du question dañoo job seen moonin nii yor ko di dem de.
D'accord.
Gars yi jóobuñu seen moonin de. Xaalis yi ñuy yor nii, li gars yi naan nañ gañ seen moonin pour dem. Gars yi foofu lañ nekk.
Déjà am na si DC sax xaritam boo xam ne moom yàgg naa dem ñëwaat, parce que kooku moom bi mu demee egg na sax, mais yàgg naa dem ñu koy refré ñëwaat. Mais peut-être li nga wax ne day confirmer rek, am na ñoo xam ne moom dañoo tenté ay yoon yoon yoon.
Très bien, maam nit ñi du question de dañuy liggéey dajale, di liggéey dajale ba xëy benn journée nañ ko jël dem. Non, non, bari na ci ñoo xam ne benn affaire bu ndaw la ñuy jaay dem rek la ñu seen dem ñëwaat.
Seen business.
Waaw. Am ñoo xam boo leen jëlee woon fee indi leen Espagne, boo leen jëlee woon Espagne indi leen Sénégal tey, boo leen nee delluwaat ñu ne waaw. C'est-à-dire que nit ñi ñoo maar. Xam nga boo sonnee sa réew, gisatoo loo xam, bëgg a lekk doo lekk, bëgg a naan doo naan, bëgg a nelaw mënoo nelaw, nga bëgg a dem liggéey, gars yi nekk fii, boo amee 2000 francs boo wàccee ak moom gars yi kar la. Yooyu yëpp boo ci nekkee si.
D'accord, les sama technicien mooy signalé sax, xam naa li wàllu économie bi ñëw war nañ cee ñëw ak sa situation politique bi tamit moom d'abord wax nañ ci tuuti rek. Donc point manque d'eau à Touba, xam naa tamit da ngay ñëw foofu, ndox manqué lool si dëkk bi di Touba.
Waaw, Touba de moom ñàkkum ndox mi moom noppi gee bari rek.
Waaw, kilifa yi ñoo fi nekk. Xam ne dëkk bi ñàkk nañu ndox. Kilifa yi noppi di seetaan dëkk bi ñuy wër ndox. Bu dëkk bi génnoon fii di manifester, ñu naan nooy nekkee ci dëkkub sëñ bi di manifester.
Dana waar de.
Pourtant du yoon.
Non, non.
Dëkk bi ci boppam, ci dëkk bi lañ bokk. Askan bi ci dëkk bi lañ bokk.
Bien sûr.
Te am na secteur yooyu dem. Yow tey jii, bu am na ñu soxla woon ndox léegi, bu ñu woowee oto mu ñëw jaay leen. Ban oto moo leen di jaay? Oto fu mu dëkk?
Touba.
Ci fu muy duyee ndox mi?
Si Touba.
Jeex na. Léegi fu ndox moom fu mu nekk?
Moo ma jaaxal.
Nañ ko jox askan bi te bàyyi caaxaan yi. La fois passée dañ fay jàpp ay nit. Ma leen di séntu, ñu ne fu ñu leen yóbbu, may séntu Mbàkke wala Touba, ñu ne yóbbu nañ leen Thiès.
Pourquoi pas?
Ah, yéen laa ko war a laaj bi. Léegi lu tax ñu leen yóbbu Thiès? Ak ñun dañoo amul ay police yu ñu war a mën régler affaire bi.
Mais mairie Touba aussi tamit amu ci part de responsabilité.
Waaye ñi ci am part ci ndox mi daa bari. Ndox mi moom bu koo cité fii, ñi ci am part daa bari. OFOR lañ ko dénk, ñoom ñoo koy war a saytu ci dëkk bi.
Ak Maawu Rahmati aussi.
Ñoom ñi nga xam ñoo fi nekk état. Ay Maawu Rahmati ak ñeneen ak ñeneen. C'est-à-dire que xam la mooy problème bi. Touba sabotage bi moo fi bari.
Ci réseau bi.
Waaw, sabotage boobu nag ci lañ pointé wu teg ci loxo ne lii lii la. Mënoo am ay 37, 30 nangam forage. La fois passée maa ngi def émission, am ku ne ma da waxal 40 way, ma ne ko 37 jàpp 40 forage nekk ci dëkk.
Day na waar de.
Tu Mbàkke gi am ñaari forage, xuma benn.
Servir askan yëpp.
Di servir askan bi, doo dégg Mbàkke am problème mu ndox.
Mais est-ce que tamit loolu tamit du caagi ne tayal la ki koy fay ak ku du fay tamit?
Mais ñu leeral askan bi, xam nga wax naa fi la fois dañoo war a génn. Maanaam ñi yor wàllum ndox mi ak kilifa yi génn ne askanu Touba, bu ngeen bëggee di am ndox da ngeen di fay. Bu ko defee askan bi di fay mu jeex.
Mu leer.
Waaw, mais bu fekkee askan bi
ndox dañuy fay parce que li ngay jënd ci bouton ndox chaque jour 1000 francs.
Mais bu fekkee askan bi dañoo soxla ndox mi, gisuñu ndox mi, dégguñu ndox mi, duñu fay. Bu ñu bëggee jënd woo oto, oto bi dëkk ci dëkk bi, jëndee ci dëkk bi, ñëw jaay leen ci dëkk bi.
Jaaywaat ci dëkk.
Mais fan la koy jëlee? Te kilifa yu ci bëree bëri ñu ngi ne part waxuñ ci. Dañ war cee wax réglé ko.
D'accord.
Koo ci wax mu naan forage bee mu ngay dox, bële mu ngay dox, bële mu ngay dox. Màggal gi lu ñuy wax, defar nañ forage yëpp, numéro yaa ngi nii, boo soxla woote, woote naa ci numéro yu bari dem.
Mais dara amu ci daal.
Ma woote ci numéro yu bëri dem. Te pourtant may woote du suñu kër, parce que suñu kër am na ndox.
Xam naa, voilà, léegi yow moom xam naa faw nga ñëwaat émission maag yow ñu toog. Ah, xam naa waaw, léegi maire bu Mbacké aussi tamit moom itam gis ngeen ko moom it, ndax moom est-ce que dañ ko fi tege woon, ndax bari na ci ñoo xam ne nañ moom liggéeyul daal, topp Dakar, activité yi, ay séminaire, yitte askan wi dëgg-dëgg daal, ak li projet yi nga xam ne Abdou Mbacké Ndaw de war na ko.
Maire bu Mbacké mooy Gallo Ba.
Bien sûr.
Mais Gallo Ba liggéeyul, loolu kay kooku wax war na ngaa xam. Parce que bu fekkee ne Gallo Ba, maanaam ñun xam nga man moom wax dëgg Yàlla, Mbàkke dama faa yàgg. Su ma waxee xam naa dina jaaxal ñu bari, mais Mbàkke yàgg naa fa.
Effectivement.
Mbàkke faa defee troisième ba terminal.
Bon.
Kon yàgg naa fa. Si, kon yàgg naa fa. C'est-à-dire que Mbàkke na nga ko fekkoon ba may def troisième, na ma ko fekkoon. Dara soppeeku.
Mais est-ce que tamit Mbàkke tamit loolu population bi ñoom duñu jóg saafara ci li loolu, bàyyi topp ci politiciens yi?
Xam la mooy problème bi? Sama intérêt personnel mooy dox Mbàkke. Ka fa nekk mu ngi jàppale ñenn ci askan bi de. Si, mu ngi jàppale ñenn ci askan bi ñi nga xamante ni ñoom peut-être àndoon naa ak ñoom di xeex xeex bi, di fight fight bi, affaire bi lan lañ ko fal? Ministre fonction publique.
Effectivement.
Ñaata doomu aadama la jël dugal leen ci fonction publique ci dëkk ci bar Mbàkke? Mais lan la investir ci biir Mbàkke nga xamante ni ñun askan bi ñu ngi koy gis? Kan moo mën a pointé ne Gallo def na fi li? Ah, man de gisuma ko. Koo gis tamit am na sañ-sañu ne Gallo def na fi li, mais man proprement, man mi nga xamante ni au moins am na lu may xool, gisuma fi dara. Stade bi def fi dara.
Ñu bari sax Question boobu la ñu
Stade baa ngi taw ubbeeku. Ah, stade bi ñu ngi koy ubbi muy def.
D'accord, léegi DG, xam naa tamit sama technicien damay may tuuti rek wàllu tamit insécurité ak Baye Fall yi, ñaari question yi laay boole tamit ñu tëjee foofu lëz, ndax bari na woon question yu baree bari yoo xam ne noté woon nañ ko pour war koo jàllale, mais problème mu temps lañ am, muy insécurité bi ci dëkk bi.
Insécurité bi moom, jakartamaa ne ñoo ci gën a sonn. Ñoom la ñuy faat rek. Waaw, ñoom dañ leen di faat rek. Ñoom ñoo ci gën a sonn, te loolu tamit problème bi mooy ba tey askan bi am nañ ci wàll, jakartamaa ne am ci wàll, état bi am ci wàll, mais askan bi ñoo war a njëkk a taxaw te taxawul. Xam la mooy problème mooy nañ nëbbalante. Xam nga tey da ngay dëkk ci benn koñ, mu leer ne koñ bii nii bâtiment yii fi nekk nii baaxul.
Baaxul.
Mu leer ne bâtiment yi yàgg na fi, kenn dëkk fi tam, leer ne am nañu fi ne. Yow xam yow sax da ngay xam ne bâtiment yi ñàkkul ñu fi kaaw. Mais doo leen yoole de. Pour naa woo yoon mu ñëw xool ko.
Est-ce que tam jàpp ni boo boolee yoon ne la di wala boole wala la woon na? Parce que administration sax doxewul noonu.
Non, Yoon doxewul noonu.
Non, non.
Xanaa xamoo état mënul jël police bu nekk teg ko ci buntu kër diw.
Non, non.
Mënul nekk.
Parce que
Mënut a jël koñ bu nekk yóbbu fa poste police. Mënul nekk.
Non, non.
Lim man kay mooy Naa tasaare samay poste de poste fu nekk. Mais li ci ëpp solo mooy askan bu ñu gisee leen jaaxal nañ ma woo. Askan ma bu ñu gisee leen jaaxal nañ leen woo. Boo leen boo mënta woo police, wala sa chef de quartier. Waaye problème mooy chef de quartier yi. Man boo demee tey sama koñ fële Touba, comme que man dama bëri koñ. Boo demee Touba sama koñ, chef de quartier ba dëkku fa. Est-ce que dëkkul seen koñ ñaari pënu? Dëkku fa. C'est-à-dire que ñooñu nag léegi boo am problème koo koy wax?
D'accord.
Waaw, loolu mooy problème mu insécurité. Beneen bi mooy Baye Fall yi dañ leen a yab. Waaw, ci benn côté. Man bu ma déggee benn affaire am ñu ne Baye Fall yi la rek, daf may xaw a jaaxal. Parce que buñ nee Baye Fall, Maam Serap Fall moo tax ñu naan Baye Fall.
Ah oui.
Te Maam Serap Fall dafa am lu ko tënk, te li ko tënk ca la nekk, te ku gëm ca nga nekk, ku ko gëmul doo Baye Fall.
Non, non, non.
Kon ñiy def lu bon du ñu ay Baye Fall. Maam même buñ ko solo, mais duñu ay Baye Fall. Baye Fall du nekk ci yii nii gars yi di wax. Ñi ci nekk nii jamono ji di dóor, maam ñii ñuy gis ñuy dóor, di attaqué, di jëli téléphone, di génne ay paaka, di defee, ñooñu duñu ay Baye Fall.
Am rax la
Ak fuñ mën di jébbul nag laax de, duñu ay Baye Fall. Li ñuy def acte bandit la, banditisme dëgg la ñuy montrer ci kaw askan bi. Loolu nag baaxul, ñi koy def nañ ko bàyyi. Li xew fële na la koñ ba nu tudd sax?
Fële aslem.
Waaw, foofa la xew. Moom boo gisee ba may wax, ba ma dalee wax ba tey, du ma ne Baye Fall yee ko def. Parce que moom li mu wax mooy ñi ko def yoruñu carte. Moom soxna si ma déglu dane ñi fi ñëwoon takkuñu ay carte.
Takkuñu carte loolu.
Kon c'est-à-dire que ñooñu génn naa ci Baye Fall. Mais ñi ko doon def ay bandi lañ. Li waral loolu nag mooy jël nañu liggéey jox ko ñenn, ñenn dugg përaxlu ci di def la leen saf. Loolu nag bu amee, ñiñ jox liggéey bi ñoo war a toog waxtaan seen biir, sepp li ci bokkul, dañ bañ di dox ci mumbaay mi, sinon lu jóg ñoom la ñuy wax ñoom la. Même bu doon ñoom, ñoom lañ koy jiiñ.
War nañoo taxaw daal xoolaat seen kuréel gi, seggaat ko bu baax a baax.
Voilà.
Alors merci beaucoup, plaisir lañ amoon partagé ko ak yéen, dalal tey suñu xarit, suñu naataango di Leuz Baol, vraiment di ko gërëm bu baax a baax ci disponibilité bi. Vraiment kon xam ne amul temps, mais dafa bàyyi lépp ñëw si seen émission bi nga xam ne mooy seen émission Leral Art. Leuz, ñu ngi lay remercier, la ngay tàggoo.
Waaw, di leen sant rek, amoon mbégte bu baax doon ànd ak DJ Omzo, sama waa ji, journaliste bu mag ci Leral TV. Kon di leen ñaanal jàmm rek, di wax ne lépp lu fi jub loolu la, lu fi dëngat sunu ñàkk a mat la rek ak ñàkk xam-xam.
Merci beaucoup.
Waaw, jaajëf.
Alors merci beaucoup mbokki internet de Leral TV, gërëm nañu leen, sant leen bu baax a baax, jaajëfal leen seen émission Leral Art. Ñu amoon mbégte dalal Leuz Baol, di jeune bu ambitieux, bu am talent aussi tamit, nekk bon chroniqueur, waaye di gërëm suñu sponsor yi nga xam ne moom la ñu ànd très souvent suñu émission bi, ku ci mel ni TCM marché Ocass, di ko gërëm bu baax a baax, di coordonné moderne, vraiment di liggéey ay dàll yu mucc ayib, dàll yoo xam ni boo fa demee macha Allah. Di gërëm tamit ku ci mel ni Sindini Tissi, moom itam mu ngi jàpp ci émission bi, waaye du ñu fàtte benn yoon tamit ki nga xam ne mooy Cheikh Ibra Diaw, ak di ko gërëm moom it, lu ñu sor rek moo ñu jox, mooy dinañaa DJ loo bëgg rek waxal, wala boobu saa yu def émission rek ñëwal. Kon kooku amu fayam, maa ngi koy remercier bu baax a baax. Di leen jox beneen samedi, waaye tamit ci beneen invité incha Allah. À très bientôt, yaa ngeen def, merci beaucoup.
Émission Leral Art avec DJ Omzo, l'animateur 5C Pro, tous les samedis à partir de 17h sur Leral TV.